Asalaamaaleykum mbokk yi ñu faral di topp ci 7 Vision Prod, ñu leen di yëgal ni ngeen ko gisee, constaté yéen ñëpp, lii di Facebook ak Instagram ak WhatsApp ak li nga xamante ni moo di Messenger, depuis ca ngoon ba léegi dafa nekk en panne. Panne boobu defe naa ni ñëpp donc teg nañ ci seeni gët, mu doon lu nga xamante ni jaaxal na nit ñi lool. Mën nañu wax ni fii ci Sénégal li ko dalee 15h41 ba léegi benn message jàllatul ci li nga xamante ni moo di mbaalu jokko yooyu di Facebook, WhatsApp, Messenger yooyu noonu. Ba tey mu jaaxal ñi nga xamante ni nag mooy internaute yi nga xamante ni ñoom ñooy utiliser yooyu le mbaalu jokko. WhatsApp ak Messenger doxatul comme niñ ko déggee fële ca France 18h ba léegi doxatul. Kon du rek Sénégal la doxatul. Différentes applications yooyu noonu nga xamante ni moo di Facebook, donc moom moo leen bokk njaboote. Bu ñu gisee yooyu yëpp bokk daal di paananoo ba nga xamante ni kenn mënatul ci télécharger lenn wala nga def ci lenn lu nga xamante ni daal mbirum jokkoo la ak say ñoñ, moo xam ña nekk fii wala ña nekk bitim réew. Kon loolu gis nañ ni du Sénégal rek, kon ñu bàyyi ci xel. Waaw, panne boobu nag affecté na lu toll ci ay dizaine de millions yu nga xamante ni ci àddina bi, ci ay nit yu nga xam ne ñooy jëfandikoo yooyu le mbaalu jokkoo. Mu doon lu doy waar. Lii nag ñi ko xamle mooy ñi nga xamante ni ñooy ay site yu spécialisé wu ci yooyu les plateformes, ñoo yëgle ni ay dizaine de millions yu nga xamante ni ñu ngi jëfandikoo ci àdduna bi bii les application mënatuñu ci dugg. Kon ñuy fàttali rek yamul rek Sénégal, lu nga xamante ni law na ba ci réewu France. Ñoom depuis 17h45 ba léegi ñoom itam mënuñu dugg ci benn ci mbaalu jokkoo. Waaye xamle nañ ni itam ay panne doon am ci bërëb ya nga xamante ni moo mel ni Washington, bërëb yi nga xamante ni voilà bëriwul nit loolu, waaye ay bërëb yu dense la. Li nga xamante ni moo di Down Detector doon na fa am ay panne. Kon loolu tamit jotoon na xew. Ci Twitter, kenn ku nga xamante ni moo bokk ca ña yor kàddu waa Facebook xamle na fa ni ñoom ñoo ngi jéggalu, yëg nañ ni am na ñu nga xamante ni mënatuñoo jëfandiku wala ñu utiliser yooyu les applications yi nga xamante ni ñoom ñoo ko moom, mu di Facebook, WhatsApp, Instagram ak Messenger. Ñoom nag ñu ngi jéggalu lool, di wax rek ni ñu ngi jéem a ut ay solution yu nga xamante ni dinañu leen revenir balaa yàgg. Ku nag mu ngi tudd Andy Stone, moom moo yor, mu nga xam ni bokk na ca ñu yor kaddu waa Facebook ya. Police Wall Street, li nga xamante ni mooy le cours de Facebook, xam ne nañ ni dafa commencé wàcc. Facebook am na ci njëlbeenu panne bi, ci début panne bi déjà rek noté woon nañ ni am na ab ay perte yu nga xamante ni mu ngi toll ci 6%, maanaam 100 yoo jël rek ñàkk na ca 6 ci alalam. Mu doon lu nga xamante ni kon doy na waar loolu. Panne bi nga xamante ni jaaxal na ñëpp, ñu xam ne rek ni du Sénégal rek, waaye law na daj yi dëkk yu bare bari bari. Loolu lañ leen indiloon ci tënkum xibaar, ñu leen di jox dig daje ba beneen.